Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi.
Koor nag bari ay ngëneel lool. Weeru koor ngëneel yi ci Yàlla def gisuñ ko ci weneen weer bu ko Yàlla jagleel. Bokk na ci liy firndeel lool li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ida kaana awlu laylatin min ramadana sufidat ash-shayatin wa maradatul janni wa xuliqat abwaabu naari falam yuftax minha baabun wa futihat abwaabul jannati falam yuxlaq minha baabun wa naada munaadin yaa baaxil xayri aqbil wa yaa baaqi sharri aqsir walillahi aqaa'un min annaari wa dalika kulla laylatin. Mu ne guddi gi njëkk ci weeru koor, Yàlla day tënk seytaane yi ak jinne yu bon yi, tëj bunti sawara yi, ubbi bunti aljanna yi, digle ñi woote képp ku bëgg lu baax jugal góorgóorlu, képp ku bëgg ab safaan nag na nga gàttañlu. Guddi gu jot Yàlla dana goreel ay nit ci sawara yoo xam ne fa lañ waroon a dugg. Moo tax weeru koor bari lu baax ak ay ngëneel ak yu jëf yu rafet yoo xam ne nit ñi danañ góorgóorlu li ko def. Bokk na ci mooy bari looy saraxe, ndax saraxu weeru koor moo gën sarax ci beneen jamono. Ndax Yonent bi moo ne afdalu sadaxati sadaxatun fi ramadaan. Ak it joxe ndogu, man fattara saiman falahu ajruhu min xayri an yanqusa min ajri saimi shay'un. Loolu it lu am solo la, mooy fekk ko war nga jox ko ndogu. Ndax Yonent bi nee na dogal ko woor danga am tuyaaba bu ju toll ne dem jëm am ca kooram ga, te du wàññi sa tuyaaba dara ci sa koor. Waxaat ne ba tey man fattara saiman ala taamin aw sharabin min xalaalin sallat alayhi almalaikatu fi saaati shahri ramadana wa salla alayhi Jibril laylatul qadr. Ku fekk ku woor nga jox ko ndogu, moo xam lekk la wala naan la, tam nekk lu lew, malaayika yi danañ la ñaanal ci diiru weer wi yépp. Sayyiduna Jibril dana la ñaanal ci guddi laylatul qadr bi nga xam ne moo gën ci guddi yi. Kon loolu bokk na ci ngëneelu weeru koor, mooy di bari loo saraxe, waaye di naafile ci guddi gi ci ngëneel yi la bokk. Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zambihi. Kuy naafila weeru koor ngir ngëm ak sàkku tuyaaba, sunu borom lan la jéggal sa bakkaar yu weesu yépp. Ak di bari loo jàng alquran ci ngëneel yi la bokk. Ak li ñuy tuddi i'tikaaf, mooy tëju ci jàkka di jaamu Yàlla, di jàng alquran, di tudd Yàlla, rawatina ci fukki fan yu mujj yi. Bokk na ci ngëneel it mooy ñu bari dañuy tànn li ñuy wax umra ngir def ko ci weeru koor. Loolu bokk na ci jëf yu baax yi nga xam ne ni ñu bari dañ koy def ci weeru koor.